Ko njoolu. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum an laa taadilu fa waaxida aw ma malakat aymanukum. Ca beneen aaya bale mu ne walan taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Li may bañ, fala tamilu kulla almayli fa tadaruha kal muallaqa. Yàlla yépp la réglé, yépp la réglé. Bu déggoon nag du firee mas naa ñaar, kenn mënu ko additionné. Yàlla dafa ne takk mas naa, xam nga lu muy firi? Waaw kañ, kii déglu dina ma laaj lu muy firi. Waaw kañ, ma tontu la yow mi may laaj mas naa lu muy firi. Deux ci tubaab lay firi. Bu dee ci wolof, mas naa mooy ñaar ñaar. Mën ngaa wax ñaar ñaar plus ñett ñett, mënul nekk. Danga naan ñaar boole koog ñaar wala ñaar boole koog ñett, looloy addition. Waaye ñaar ñaar la Yàlla wax. Dafa ne fankixu, takk leen, maa la nga xam ne taaba soob na leen te dagan te tey, mina nisaa yi ci jigéen ñi. Mas naa bu la neexee ñaar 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 ci benn jotaay, maanaam ñu maye loon la ñaari jigéen ci benn jotaay, fasal la ñaari sëy ci benn jotaay. Loolu la Yàlla bëgg a wax. Comme ni ngay di demee Alaaji Moussa di la ñaanali jabar, ñu ne benn, déedéet, bu la neexee Alaaji Moussa ñaani, Alaaji ma lay ñaani, kii ñaanee Pikin, kii ñaanee Géejawaay, jeex na. Bu la neexee ñoom ñëpp ñu ñëw ci biir jàkka ji, buñ la fasalee Mariama ne fasal nañ ko Kamara Jaw, Mariama fasal nañ ko Kamara Jaw, ñu ñaan ba yeggal ne Roqiyatu la ñuy mayewaat, kuñ koy may, mayaat nañ ko Kamara Jaw ba tey. Leer na kay. Yàlla ne ñaar ñaar yooyu mën na am ci benn jotaay. Ñu ne ko wala dan, mu ne déedéet, wala ñeent wala ñett ci benn jotaay. Ñu ne waaw kañ, Moussa, Alaaji Moussa daa fay ñaani ak Alaaji Malay Taal ak Chérif Ibrahima. Ku ñuy ñaanali kenn lay doon, Abdou Aziz Seck. Chérif aca ñaanal, aywa. Ayda Kunta may nañ ko Abdou Aziz Seck, ñaan nañ daaneel. Alaaji Malay aca mayel. Ku ci topp? Roqiyatu may nañ ko Abdou Aziz Seck, aca jeex na. Moussa Daaf koy maye, koy maye Fatimata lay maye, may nañ ko Abdou Aziz Seck. Yëpp ci benn jotaay bi, ñu ne Abdou yaa moom, yóbbul. Léegi nag mu des beneen, Oustaz Sidi Mbaye ñaani, Alaaji Moussa Daaf, Alaaji Malay Taal, Chérif Ibrahima. Ku ñuy ñaanali? Sidi Kunta, ndax moom loolu rek la bëgg ci àddina. Sidi Maxtar Kunta moom loo mën a wax ci àddina ak a bëgg jabar te mënu ca dara nag. Nee naa ko am nga soxla ndax man la ëpp waxukaay. Waaw, ak a bëgg jabar Sidi Kunta, Sidi Kiné, jabar rek la bëgg te mënu ca dara nag. Jaral na ko jógee fii dem ba Gàmbi nag, xam na li may wax. Waaye ñu ne ñii ku ñuy ñaanali, ñu ne waaw, Chérif Ibrahima maye nañ. Kuñ maye? Jaynaba. Kuñ ko may? May nañ ko Sidi Kunta. Acca puus leen. Alaaji Moussa Daaf koy maye? Fatimata. May nañ ko kan? Sidi Kunta. Puusal. Alaaji Malay Taal koy maye? Roqiyatu. Kuñ ko may? Sidi Kunta. Acca puusal. Oustaz Sidi Mbay koy maye? Ummu Kulsum laay maye. Kooko may? Sidi Kunta. Ñu ne Sidi Kunta takk na ñeenti jabar ci benn jotaay. Ñu ne ko yow nag fa nga yem yow, jeex na. Xam nga des na kenn. Ñu ne waaw, Njaga Al Amin amut. Ñu ne Njaga Al Amin amut. Yàlla ne ah, Njaga moom dafa bokk ci ñii. Ñu ne ko ci ñan la bokk? Mu ne fa in xiftum, bu fekkee dafa ragal moom Njaga, doyadi, yambare ba mënul lii gaa yi man, fa waaxida. Mu ne ko he, yemal ci sa benn bi nag yow. Lii rek la, du leneen. Yow Njaga da ngaa ragal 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 ba ñeme woo xool sax nii lañ la takkal li ñuy defal fas yi. Yàlla ne waaw, fa in xiftum allah taadilu. Yow Njaga dañ la takkal lii ñuy nam tuddati, li ñuy defal fas yi nii, ah waaw, collier, ah nii ba nga xam ne iya Ëyeer waaw kay, ba nga xam ne nii ngay def rek yow njaga nii rek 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 rek. Ñu ne waaw, mu ne fa waaxida, yemal ci sa benn bi kot, yow bu ko weesu. Ñu ne Yàlla, kii am ñeent nag moom? Mu ne ah, kaay leen, ñeenti ñi. Am na ko ma ko posé question ndeysaan, ni ma waaw, yow mi am ay soxna yu bari, koo ci gën a bëgg? Ma ne ko ñëpp. Ma delloo ko laaj, ma ne ko yow ñaata doom nga am? Sa doom yi koo ci gën a bëgg? Mu ne ñëpp. Ma ne ko jeex na, doom ak jabara yem ci xol, jeex na. Mu ne yonent bi moom la Sayyidatuna Aïcha. Ma ne ustaas yi dañuy juum. Yonent bi bu jengee rek ñëpp jeng, te sañ te jeng. Xam nga loolu moo may métti. Yonent bi mos suñu wax fenn ci hadis wala alquran, ku ko gis na ma ko wax. Bu yonent bi ne Aïcha laa gën a bëgg, nañ ma ko wax. Bu dee bi ñuy wax yonent bi dafa ne Yàlla séddale naa ni nga ma sante. Hadis bi loolu la wax. Yàlla, yow mi ma bind, séddale naa li nga teg ci sama loxo ni nga ma ko sante. Xol bee ci des, te yel ma ko ba bum jeng jëm fépp fenn. Mais loolu la wax. Ñi naan xol bi dafa ne téyel ma xol bi jeng jëm ci Aïcha, du dëgg, c'est faux, amul. Yonent bi bu jengee kuy jub? Yonent bi bu dëngee kuy jub? Ki war a jubbanti ñépp, lu Yàlla bind mu war la jubbanti, kooku sañ naa dëng, sañ naa jeng? Sañu ko te amul. Bu ñu foyee yonent bi, du dëgg. Bu ñu foyee yonent bi, nobal sa jabar yaa xam, mais génnee ci yonent bi. Yonent bi mosul jeng jëm ci Sayyidatuna Aïcha, du dëgg, c'est faux. Daf ma métti, du dëgg. Yonent bi bu jubul kuy jub? Bu jengee kuy jub? Waaye nañ waxante dëgg. Xanaa suñ mag ñii rek am na ci ñoo xam ne kenn mënta tax ñu jeng, te ñooñu yonent bay seen lépp. Ñu bëgg a jël yonent bi rek ne Sayyidatuna Aïcha petite patatat, c'est faux. Xam nga lan la Sayyidatuna Aïcha lim am, nawle wujjam yi ñoo ko teg ci loxoom. Mais il faut dire la vérité. Nit ñi nañuy wax dëgg. Ustaas yi bëgg lu duunal sa poos ak bëgg daraja juñ lay waxal, ñu naan la ustaas de buzz. Moo tax ustaas de buzz boo fi gis rek buzz wëlbate ko ne ci koom. Yonent bi bu ko kenn fabriquer dara, mucc na ci lépp luy dëng-dëng, mucc na ci lépp luy ayib, mucc na ci lépp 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 luy injustice. Yonent bi mucc na ci. Su amuloon kon kuy jub, ku muy mën a jubbanti bon? Mais lii mooy dëgg, du dëgg. Lancé naa défi tous les oustaz, tous les muqaddam, tous les sëriñ, nañ ma indil benn aaya buy wone ne Sayyidatuna Aïcha la yonent bi gënoon bëgg, wala benn hadis buy wone ne yonent bi Sayyidatuna Aïcha la gënoon a bëgg. Amul. Li Sayyidatuna Aïcha am nag, wujjam yee ko teg ci loxoom par générosité, par générosité moo tax ñu teg ko ci loxoom. Bu dee ma Maymuna wala Mariyatul Xibti, kan la ci kele nuñ tuddati, Sawdatu, ay bi moo toog ni yonent bi man mag laa, soxlaatuma ay, sama ay may naa ko Aïcha parce que xale la, mais amu ci droit. Xanaa yow Sidi Mbay maara deytaale keroog de nee naa ko Sidi Mbay yow la ñu ñaan, mu ne kan mu ngi nii, dañ doon maye fii sëy ci jàkka ji di. Ma ne Sidi Mbay yow, mu ne kan kan boobu rek dama tiita tiita tiit man be la ilaha illallah. Ma ne ko kii sama yaayu turandoo bi yóbbu na ko, yóbbu na ko bu yàgg si. Te boobu kan Camara Jaw lañ bàyyele fii ci zawiya bi. Abdou kii Abdou Samb war a maye doom, bàyyee la ko Camara Jaw. Oustaz si di nekk fële ci gannaaw. Ma ne ko kaay ñu may, mu ne kan? Ma ne ko dama ne kaay maye sëy bi laa wax, waxuma ne yow la ñuy may. Façon bii la Yàlla di wax wa in xiftum. Façon Oustaz Sidi Mbay bii la Yàlla di wax ne wa in xiftum alla taadilu fa waaxida, fafal yem ci sa benn bi. Ñooñ la Yàlla di waxal. Façon Sidi Mbay bi, façon Oustaz Sidi Mbay bii la Yàlla di waxal. Keroog kan bi ma wax fii ci jàkka ji ak ni ma respecté, dama tiit. Mu ne ma kan? Mu ne inna lillahi, kii dañuy sant kan sax mënatuñ koo fay.
Jaay na seen sant wi sant boo xam ne mënatuñ koo fay. Maa la ko su ko defee Sayyidatuna Aïcha, pouvoir bi mu am, mais so wujjam yi ñoo ko teg ci loxoom. Sawdatu loolu la wax, dafa ne yonent bi man mag la, te li lay woon ne yonent bi du kenn du moom. Aïcha rek la takk muy jànq. Ñi ci des ñëpp bam leen di takk, ñi am nañ 40 ans, ñi 50 ans, ñi 60 ans, te ku ci nekk sa jëkkër daa faatu, mu jël la pour protéger la. Kon kii bakkan taxu ko di takk. Bu ko bakkan taxoon di takk, ay xale yu tuuti lay dajale. Loolu la ko maam Khalifa Niass, bàyyi Khalifa Niass, loolu la ko woy ne ko dañ ne da ngaa bëgg ay soxna, ma da nga xemem jigéen yi moo tax. Mu ne waaye waxuñu dëgg, ay fenkat lañ. Man Khalifa Niass maa lay tontul, boo bëggoon ni jigéen ay gone rek ngay takk, waaye ñi nga takk ñëpp ay mag lañ. Aïcha rek a ciy xale. Mag ñoo baax te xam valeur yonent bi. Te loolu Yàlla dafa bëggoon politique bu muy dajji rek, mooy li suñ borom subhanahu wa taala wax ba mu créé situation kër yonent bi. Lum indi comme solution? Asa rabbuhu. Ah, Yàlla bëgg yonent bi. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu aw yubdilahu. Boo ci wax baax na, war sak Xafsa la. Asa rabbuhu. Ah, xoolal baatu asa bi rek, man moo ma rey. Boobu rek daaneel na ma, man dee naa bu yàgg. Asa rabbuhu, seetal rek, seetal baat boobu. Billaay, buñ ko defoon tadabbur, mën nga ci génnee lu ne. Baat boobu, asa rabbuhu, waxul asa rabbuka. Lu tax mu ne rabbuhu? Mooy teg naa ko fële, waaye maa ngi de près et de loin di ko surveiller, kenn du ko ayibal. Asa rabbuhu. Su ko doon asa rabbuka rek, daraja ji day wàññeeku. Moo tax mu ne ko asa rabbuhu. Mu ngi mel ne ey sama waaja. Su ma ne ey sama waaja, ñëpp xam nañ lu ma bëgg a wax. Wala ku may junj ey sama waaja, ey sama waaja, Alaaji Abdul Aziz Dabaax. Waaw kañ, ñu xam ne kooku sama waay la. Loolu bu ma ko waxee kenn du ma mere de, yaakaar na. Ey sama waaja, ey sama waaja, Alaaji Abdul Aziz Dabaax, ey sama waaja, ey sama waaja ca Louga, Cerno Bachiru Muntaga Daha Cheikh Umar. Noonu la Yàlla waxee ak yonent bi. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin saihatin sayibatin wa abkara. Sayyidatuna Aïcha ne boobu ma ci gën a métti, foogoon naa ne am na jànq ju baax ci réew mi, ndekete woo Medina jànq yu baax rek la fi feese. Yàlla ne Aïcha yaman, am na say morom yu la gën a féete ndaw, baax ba yegg ci lool. Bu la yonent bi fase, ma jox la ko, ma jox yonent bi ñooñu. Yàlla ne yonent bi buñ la merlootee ba nga fase leen, danaa la jox ay jigéen yoo xam ne woorkat la ñuy doon, jaamukat Yàlla la ñuy doon, tuubkat la ñuy doon, delluwaat ko seen borom la ñuy doon, jaamukat Yàlla la ñuy doon, danañu doon ak ay jeeg ak i jànq. Sayyidatuna Aïcha ne foogoon naa ne man rek may jànq bu baax ci dëkk bi, ndekete Yàlla denc na yeneen i jànq yu baax, kon danaa téye ba mu dëgër. Li yonent bi tëddee feebar néegam, soxnaam yi ñoo ko désigné, ñoo ne yëkkati malaat ak tëral gone ko mën. Kon ñun ñëpp may nañ suñ ay Sayyidatuna Aïcha. Yonent bi tëddee feebaram néegu Aïcha, mais lii amuñ ci droit. Xanaa tey jii kan fii gisuma fi sax ku fii yëpp. Waaw, Alaaji Moussa moom moom mën a yem. Waaw, Alaaji Moussa xëy na ak Alaaji Mane. Alaaji Moussa daaf bii su takkoon séet ca Fuuta, dem ca séet ba, sharia may na ko bu dee séet bi jànq la, mosul sëy, 7 jours yu njëkk yépp séet bee ko moom. Par la force la, du aye ci keneen, séet bee ko moom. Leer na.
7 jours yu njëkk yëpp yoonu kenn newu ci, ñi doon aye ñëpp ñàkk nañ, séet bee ko moom. Su 7 jours yi jeexee, muy aye ñaari fan, ñaari fan, bu ko neexee mu tàmbalee ayam ci séet bi. 7 plus 2, 9 jours moo ko moom. Xam naa Oustaz Birane Seck dana ci ñëw. Bu dee jànq la, bu dee jeeg la, ku mas a sëy ba tas wala ku am doom rek, Alaaji Moussa Daaf takk ko ca Pikin, 3 fan céet yépp moo ko moom, bokk ko kenn. 3 fanam bu jeexee, su neexee Alaaji Moussa mu tàmbalee ñaari fani ayam ci moom, su ko neexee mu dem ci keneen. 3 plus 2, 5 jours yu njëkk yépp moo ko moom, moom la ñuy wax céetal. Soxna yi nag buñ baaxee, ña ca des buñ baaxee ne ko comme kii gan la, may nañu ko suñu ay ñun ñëpp ñaari fan, ñaari fan yooyu yëpp da koy tëdd kër soxna sa te du ci am benn bàkkaar. Lii moom la soxna yonent bi defal ay Sayyidatuna Aïcha. Ñu ne feeg yonent bi mu ngi feebar, feeg wérut, tawatam na ko tëddee néegu Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha ne liñ ma koy may may may, ndax jigéen dafa fiir, samay nawle lañ, maa ngi waññi. Mu ne yonent bee maandu, keroog bi muy faatu maa moome man Aïcha, faatuwul sax ci moomeeg jàmbur, kii dina jeng. Bu fekkee li yonent bi daan tëdd ci koom wax yu di wàcc, kooku jagle la, jagle la, moom rek moo ci am. Yonent bi daan tëdd ci koom, ñu bokk benn mbàjji sangu, Jibril indi wax yu, keneen amu ko ci soxlam yi. Mais loolu jagle la. Marème Faye Sall lim am nii lan la? Jagle la di. Buy génn motaar yi dar ko, kum dik léegi 100 millions mën na la ko may, loolu du jagle. 2000 mënoon na ko, 2010 mënoon na ko, ah ñu jagle ngo, loolay jagle di. Jeex na, loolu jagle la, du leneen. Beneen bi ci des, xam-xam bi ko Yàlla dënkoon, te Yàlla ne leen laa yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun. Yàlla ne na ñi xam duma leen yemale ak ñi xamut. Mais diplôme sax booy ut liggéey, ki am diplôme bi ngay tànn. Am na koo xam ne am na diplôme plus expérience, mooy master 1, master 2, wala bac plus 1, bac plus 2. Boole sa, ñu ne la indil ma sa CV, nga joxe CV bi, def naa stage fii, def naa stage fële, def naa stage fële. Bokk la ki door a génn université am diplôme simple. Kii am na expérience, kii amul expérience. Booy jël koy jël, ki am expérience ngay jël, c'est tout. Ñu bëgg a wax rek ne Aïcha nangam nangam nangam. Aïcha ku baax la, Aïcha ku dëggu la, dem na ba Yàlla yéegal ko ci garaatu siddiqiya, mu daan ko tiitaroo anna siddiqatun bintu siddiq. Mais loolu jaamu Yàlla ko ko may ak xam-xam, mais taxul mu raw ñi ci des. Moo tax bu daan nelaw yonent bi ne bu leen ko yee, ñële mu ne jóg leen jaamu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom nelawam ci lay yéegee, yéen seen jaamu Yàlla ci ngeen di yéegee pour équilibre am. Te Sayyidatuna Fatima, yonent bi daaw ko may jàmm. Fatima jógal naafila, jógal, jógal, jógal. Mu ne ko papa, tanta Aïcha buy nelaw nga ne bu ko kenn yee, man ak samay tanta samay doo ñu may jàmm. Lu tax? Mu ne Aïcha ci nelawam lay yéegee ci maqaama yi, yéen seen jaamu Yàlla ci ngeen di yéegee ci maqaam yi. Kon jaamu leen Yàlla muy nelaw ngeen yemle, wala ma bàyyi ko muy nelaw yéen ngeen di nelaw mu raw leen. Jeex na, pour équilibre am. Sayyidatuna Aïcha dafa gën a tedd Sayyidatuna Khadija. Daraja yee ute, waaye gënu koo tedd de, gënu koo tedd mukk. Ku jur doomi yonent yi, ku jur Fatima, ku jur Roqiyatu, ku jur Umu Kalsum, ku jur benn doomam rek la juru ci juróom-ñaari doom yi. Mariyatu Xibti rek moo jur Ibrahima, ñi ci des ñëpp Xadiyatu leen jur. Fooy jaarale dooma yooyu nga xam ne ñooy sangu àjjana? Foo koy jaarale? Nga bëgg a wax ne Aïcha moo gën Khadija, du dëgg. Nit ñi yooyu bu ma ci duggee sax damay tartar. Waaw, yonent bi soxnaam yépp ku ci ne am nga jagle. Buñ jël jagle yooyu nag féetale kenn rek ni yonent bi dafa jeex maara deytaale, baat bi sax dafa ñaaw. Waaw, kon ñu tëj loolu, dama ciy mer.